Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu daal, wax waxati na Bart nag daanaka ni daal tabarkàlla. Ñu déglul Bart la mu wax démb aslëf te dellusiwaat.
Cour suprême jàkkaarloo ak askanu Dakar ne leen que Sénégal bi, préfet ba ñuy nommé ci décret présidentiel, préfet nga xam ne signature da koy nommé, am na sañ-sañu folli maire ba askan fal. Te loolu, pour que Cour suprême mën ko wax, fokk que Cour suprême am ci lu muy sukkandiku taxaw ne ci code bii, daanaka ci loi bii, moo xam code général des collectivités locales wala moo xam ban code, article bii, daanaka préfet ba signature di installé am na sañ-sañ ak mën-mënu folli. Ma xam ne ni nag, wax dëgg Yàlla, ma xam ne ni que Sénégal mën na ñàkk a gëm na ni que justice am na fi, parce que loolu mënul am. Beneen bi mooy que la Cour suprême dise le droit et rende justice au peuple de Dakar, parce que jaay doole bi, ku ko fi def xam nañ ko, yàkkamtiwuñu ko. Sénégal bii, dama bëgg a wax ci leer, fii république la. Fii képp ku fi fooyee xelam, ëllëg yàggatul, parce que nag jaay doole amul place ci démocratie, te di yépp askan amul place ci république. Maintenant nag, mën nga fooyee sa xel. Je l'ai dit et je le répète, ceux qui ont braqué la mairie de punis. Loolu mooy dëgg et je ne reviendrai pas là-dessus. Nañu def lu leen neex, ils seront punis, parce que nag lu ñu def, defuñu ko envers Barthélémy Dias. Ils ont poignardé le vote du peuple de Dakar, te yàggatul. Lu may wax di ko jëmale ci lu tubaab di wooye des atteintes graves à la liberté d'expression. Su ma xel, su ma xalaat yépp ngi jëm ci su ma doomu ndey Assane Diouf, su ma rakk Abdou Nguer, su ma xaritu bopp di Badara Gadiaga, su ma mag Moustapha Diakhaté, Serigne Ablaye Ndiaye. Wante ngeen même ma taxaw ci suma xarit, suma wëllëre di Bachir Fofana. Mais interpeller Reporters sans frontières, lii ça ne va pas continuer. Balaa may dee mu taxaw ne nañ ko bàyyi mu gouverner. Mais chef du gouvernement du premier ministre, mais kooku mi ngi gouverner, dafa mënul cuune te tële. Loolu mooy dëgg. Wante nag lu mu bëggoon wax, comme dafa déggul tubaab, lu mu bëggoon wax, dafa bëggoon wax naan ci gàttal nañ ko bàyyi mu présider. Présider nag, président mooy présider, chef du gouvernement mooy gouverner. Moo tax ci lii di liberté d'expression, ma bëggoon ci interpeller une fois de plus le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qu'il comprenne définitivement que moom la askanu Sénégal fal, c'est lui qui est appelé à présider aux destinées du Sénégal. Loolu mooy dëgg. Na góorgóorlu, na góorgóorlu, parce que jaay doole bi mënatul continuer.
Juste après kàddoom yooyu, Bayna Gueye ma ko loqatee woon ca mairie ba yëkkati nay kàddu, ñu dellu si waat.
Dama bëgg nga leeral loolu. Man maa ko jël ci maire Dakar. Barthélémy Dias, il est temps qu'il s'assume et assume. Su amee kenn ku muy menace wala kenn ki nga xam ne ay xaw ma ci sera puni, na ma wax, wala bu ko nee dem ñu tas si mbedd bi. Man si ka boobu laa dëkk, foofu laa yeewu guddi guddi gu nekk, bëccëg bu nekk foofu laa yeewu, fa laay fanaan, guddi guddi baobab, bëccëg bëccëg baobab. Kon jël presse bi di ci wax ay waxi dof, na ko dakkal. Su bëggee am lu muy assumer, na ko assumer. Mi ngi nii tey, j'ai pris la peine indaale léegi, naa def lii, naa def sama sac, fu may dem da ko yóbbaale. Lettre bi ko révoqué laay lire tey, après indi ci ay faram fàcce mu leer nañ. Mi ngi nii: objet, demande de déclaration de la démission de monsieur Barthélémy Toye Dias, maire de Dakar. Monsieur le préfet, je suis Bayna Gueye, électeur inscrit sur les listes électorales de la commune de Mermoz Sacré-Cœur, Dakar, vous saisit par le présent pour solliciter l'application des dispositions de l'article L277 du code électoral. Dégg naa ko tey muy manipuler naan ay code des collectivités territoriales. Du loolu. Barthélémy Dias, code électoral article L277 moo la jëlee fi nga nekk. Te article bi li mu wax dafa leer comme eau de roche. Maire boo xam ne am nga condamnation bu définitive, te condamnation bu définitive, L29 ak L30 ñoom ñoo ko leeral, mooy bu ñu tëj la plus de 3 mois, nga tëdd nga sursis wala kii. Boo amee condamnation plus de 3 mois, condamnation bu définitive, tu es inéligible. Te boo inéligible, L77 day constater sa démission en tant que conseiller municipal. Loolu la wax, loolu la ko fa jëlee. Muy manipuler di jaay muus. Moom nee naa ko li mu koy wax rek, bopp réer la ñëpp, waaye ñoo ko xam-xam fuuf, te munul jaay Sénégalais yi, moom mu leen jaay muus. Loolu laa bind préfet bi ne ko: en effet, monsieur Barthélémy Toye Dias, maire de la ville de Dakar, a été définitivement condamné par le Cour suprême en son audience du 22 décembre 2023. Ci lañ ko condamné définitivement ci dossier bi ko xam ne moom moo ko lii ak Ndiaga Diouf. Ab dañ ko condamné après, par conséquent se trouvant en la situation d'inéligibilité sur le fondement de l'article L29 et L30 du code électoral. Encore une fois, code électoral moom moo la tëbal, du code des collectivités territoriales bi nga xam ne crime la wax. Code électoral la. Bu la neex tam ñu toog plateau ñu leeral ko. Il est temps que nga assumer, parce que woote conférence, woote point de presse sax laay wax, parce que doo sax conférence de presse, parce que doo sax may journaliste ñu posé la ay question ci yi nga ñëw nga leeral ci dara. Woote sa point de presse, tararare ba soxol sedd, après jóg dem, c'est trop facile. Te loolu du opposition. Gis nga, boo opposition, il faut s'opposer avec des idées claires, wax dëgg Sénégal te Yàlla rek tax. Nekk ci ay mensonges ak affaire yooyu dafa c'est révolu, dafa xew yi. Mënoo di fen Sénégalais yi tax Sénégalais yi la wóolu. Kon li ma bind leer na: demande de démission, veuillez agréer, monsieur le préfet, licence gi, affaire yooyu. Lii laa bind, moo tax préfet da tëbal ko fa.
Bayna Gueye la moo doon tontu ca ginnaaw kàddu di Barthélémy Dias yooyu. Assane, Barth nag wax na lu bëree bëri, interpellé na président Diomaye Diakhar, moom sax mu ngi changé na turam, nee na Ñaaxaar Fay. Xam naa Ñaaxaar ga rek la jël. Wax na nag yu bari pour mu jël ay responsabilités am ci Ousmane Sonko mi naan damaa bëgg a gouverner yu bëree bëri, itamit ñàkk yoon gi ci dëkk bi du am. Beneen bi nee na coalition bu doy waar bu mu fas yéene taxawal woo ci société civile boo xam ne dinañ jëmmarloo ak ñoom, xeex ak ñoom bañ xam ne xeex nañoo ak ñoom.
Waaw, am na solo soxna bu Barthélémy Dias li mu def am na solo, di génn di wax ci réew mi. Doon it ab opposant fas yéene opposé wu. Ndax day lu am solo boo dee fàttaliku président Bassirou Diomaye waxoon na ni opposition bi ni ñuy génn di wax. Bu ko defee dinañ leen bàyyi xel. Te ku ci wax loo xamante ni luñ mën a jariñoo la daañu ko jariñoo.
Oui.
Muy lu am solo nag. Mooy boo dee xool ci côté ak yoon, man su ma doon mooma damay ñëw daan ni comme li Ousmane waxoon ànd naa ci ak moom, comme niñ ko àttee ak li mu waxoon ak yoon, ndax yoon ni mu doxalee ci ay mbiram noonu rek la doxalee ci samay mbir. Ak jaay doole la. Dafa waroon na nangul Ousmane Sonko li mu waxoon, encouragé ko, jafndu ca, ànd ak jafndu boobee bu Ousmane ba, ndax it la daan Ousmane moo ko daan yoon ba yoon wa daan Ousmane ba Ousmane am lu ko naqari ba bëgg ñu àttewaat ay mbiram.
Ca Cour suprême.
Noonu lañ def Barthélémy Dias. Kon Barthélémy Dias waroon naa mën a nangul Ousmane ba pare teg bosam, bu boobaa dana am fu mu gën a aw mu jaatu. Ñooñoot wax nañu comme ni ko bay naa waxee, mairie bi nga xamante ni dañ ko faa jëlee, bañ ko fa jëlee buñ ko war a notifier aw kayitam ni ko léegi jeexal nga ci mairie bi. Ka nga xamante ni moo koy remplacer ñu ne ko yow am nga droit nekk fi diir bii. Diir bii nag bu jeexee il faut que ñu organiser ku yor mairie ba. Waaye mairie bi nag ba ko Barthélémy Dias génnee ba léegi man xawma ba xam génn gañ fa génne Barthélémy Dias daa teg wut ci yoon, xawma ba xam génn giñ fi génne Barthélémy Dias dafa am lu mu des, xawma. Ndax boobu ba léegi ka fa nekkoon di ko remplacer ndeegun moo fa nekk ba fi may wax ak yow nii. Te kookot comme ni ko bay naa waxee na muy doxele xañ na jàpp nañ ni du doxin wu normal. Kon nag ñu xool daal nu mu gën a gaawee ñu organiser ay élection, kañ koy jox ñu ko gañe ñu gañe ko. Ginnaaw élection la yoo xamante ni ñu nekk sa mairie ba mën nañ ko wote. Mais ñu nekk sa mairie ba nañ wote ku leen neex.
Ñu tànn.
Waaw, nañ tànn seen biir, wala ñu xool koo xamante ni kenn ku nekk tànn mbër ya ñu taxaw ñoom seen biir ñu wote fal ko kenn mu daal di doxal. Élection yi li si des bëree tut ba bu ñu fa bëggee bàyyee ndeegun kooka war faa toog ba élection yépp ñëw ñu boolendoo ko campagne aat, loolu day xaw a doy waar. Kon ka fa nekk moo xam si Barthélémy Dias la féete, moo xam si nangam, bu fekkee yoon dafa def liggéeyam, yoon def liggéeyam na ko yoon topp mu àgg mu àggale ko. Mais su bàyyee noonu rek day mel na ñoom dañ ne Barthélémy Dias moo fa nekkoon daal na génn, leneen ni muy doxee nag suñu yoon nekku si. Mais ñoom it ginnaaw génn nañ Barthélémy Dias, ñoo war a sécurité affaire yi, def ko niñ ko war a defee, ñëpp xam ni mairie bi kat kii ko gagné si lu leer, ñu doxal bu ëllëgee kooku mën ñoo jox ay résultats. Mais kii fi nekk nii ëllëg buñ ñëwoon an résultats yi Barthélémy Dias la ñuy woo de, ndax mooy maire de Dakar, moom lañ fal si lu leer. Kii de côté.
Xanaa kon mooy diir bi mu ko yor.
Ah, ah diir bi ko yor moom kay moom moo ñuy rendre compte de, mooy rendre compte de.
diir bi ko Barth
Moo tax nañu ko topp lijjanti ko mu leer ñu xam kan mooy maire de Dakar.
Waaw, am na coalition bu am doy waar boo xam ne da koy taxawal. Bu rëy, nee na da ciy woo société civile sax dañ ciy bokk, boo xam ne daal Pastef dinañ gis lu leen jaaxal.
Waaw, ñu ngi koy xaarandi, loolu am na solo. Ñu ngi koy xaar mu nas ko waxtaan ak ñi mu war a waxtaanal. Bu ko defee mu taxawal coalition bi jiite ko, ñeneen ñi topp ci ginnaawam. Ndax it Yàlla dogal na moom mooy kilifa gi.
Moom
keneen ku ñëwit ci ginnaawam ngay topp rek.
Barth musul dem élection di jiite.
Ah kay, élection yi jàll moo ko jiite di.
Président Barth kay, Barth li sax musul dem élection.
Joxe hélas.
Micro bi lu ko fay? Maa ko fay. Maa ko fay.
Voilà, mi ngi noonu xaw kon voilà.
Non, kon dafa rouge. Dafa rouge.
Mi ngi noonu kon xaaral ma jox la bu Assane bi la tànk lay ñëw kii bi jox ma micro bi.
Ah, fay na.
Voilà, jox ma ko laay ñëw. Kii neen garaawul, nee na am na ko ni woon télé bi bu bañul affaire yi ay weccee micro ay wogos ndikook yooyu garaawut. C'est bool bool am Assane.
Tàkk na.
Ah, day fay. Dafa xonk.
Day fay. Kon mi ngi noonu Alaaji, lii daal lañ man déglu naa Barth.
Waaw.
Waaye comme dab daal lu bees li ma ci dégg daal. Xam naa daanaka ni boo jëloon discours am noonu kii nañ ko laay da ngaa nekk en retard, demal fële.
Waaw.
Waaw.
Barthélémy Dias daal génn dem waxaat na bay naa génn nee na su amee ku muy menacé wala su amee ku muy waxal, moom la war a doon, waaye jotewul ak nguur gi dara, donte ni moom dal na ci kaw Ousmane Sonko ba mu neex, wax na ko lu nekk. Waaye ni ñu wax déggee mu waxee ci président de la République, xam naa ñoom ba léegi foog nañ ne Ousmane bu dee gaynde laat, gaynde gu amatu si bëñ la. Ndax jàpp nañ daal waa ji bëñee dindi nañ ko, ndax ni mu waxee daal xaw naa raay raayal neexal président de la République, waaye dal na ci kaw Ousmane Sonko ni ko na génn ci doxalinu réew mi ak yooyu. Waaw.
Waaw, xam nga boo seetee, xam nga Pastef ni ñu doxalee nii dafa garaaw. Stratégie bi nga xam ne moom lañ def, ku ci nekk dafa am koo xam ni moom mooy sa opposition. Bart bi mu génnee da ngay gis ni Bayna moo génn.
Waaw, Bart bay naa.
Thierno Alassane Sall bu génnee da ngay gis ni Jean Michel mooy génn. Boo gisee Abdou Mbow bu génnee, Cheikh Bara génn.
Waaw.
Comprendre nga?
Abdou Mbow, Cheikh Bara.
Kii Abdou Mbow bu génnee, Cheikh Bara mooy génn ak Kanati ci opposition bi. Ñoom kii ak yooyu buñ Majji bu génnee, Lamine Daaru mooy génn.
Majji ñoom daaro kii Lamine Daaro.
Comprendre? Maanaam ku ci ne am nga ku lay contrer rapidement. Comprendre nga? Maanaam ku ci ne da nga am ko. Xam nga Barth nag li muy def nii vraiment bu yàggee journalistes yi ñooy xàddi, parce que da ngay xool Barth woote na luy tolloog ba bënëga ni luy tolloog juróomi ndaje wala 10. Mais demal nga jël kii nga déglu Barth li muy wax. Chaque jour même discours bi, même répétition la nekk. Maanaam Barth amut lu bees. Benn yoon la fi indi, mooy bi mu toogee bay wax tànk gauche santé, tànk droite éducation.
Éducation, waaw.
Bi mu fi indee lool, loolu la fi indee woon pour changer. Mais à part ça, biñ nee ko foofu baaxut, dafa delluwaat ca la mu xamoon. Parce que bi mu génnee jaxasewaat fii di tànk gauche ak tànk droite, daal di def santé kii, après delluwaat na ca la nga xam ni moom la xamoon. Yëf yi yàggatut. Kii xamut dara. Premier ministre bi lii laa la, maanaam foofu rek la takk. Comprendre nga? Xam nga bi mu ñëwee bay naa da koo leeralal yëf yi ni nga xamante ni bii noonu la demee. Maanaam que ni moom la amal affaire. Bart nag dafa bëgg a xeeb bay naa pour wax ni amutut ak affaire bay naa, lépp gouverne kii bi la. Te fekk ne lépp bay naa la. Il faut mu nangu ne yëf yi noonu lañ ko tegee, niñ ko defee code électoral bi noonu lañ ko defee. Bay naa dafa def li nga xam ne moom la war a def en tant que citoyen boo xam ne foofa lay yeewoo. Daal dee dem def la nga xam ne moom la def, ñu tëbal Barthélemy, te loolu kii bee ko wax. Préfet bi mun doon a def leen lu dul li nga xam ne bii mooy dogal yi ñu jël. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu jël. Léegi nag Barth, dama jàpp ni li ma la waxoon ci Madiambal moom laa lay wax ci Barth. Xam nga Barth sooy bu boo fàttalikoo, Yàlla dafa dogal Barth dafa yàgg bëgg mairie bu Dakar.
Waaw.
Même ba fa Khalifa Sall nekkee, Barth mairie bu Dakar rêve am la woon. Moom ambition mairie la woon.
Mairie Dakar.
Maanaam bi mu nekkee mairie Sacré-Cœur Mermoz, après rêve am yëpp mooy mairie bu Dakar. Mairie bu Dakar la naroon a njëkk a bàyyante Khalifa Sall. Parce que mairie bi kenn du ko ko xañ.
Waaw.
Khalifa Sall bi nga xamante am na beneen candidat muy soxam, moom la bëggoon a kii. Ba Sonko xeexle ko. Ba Barth jot ci mairie bi. Barth bi mu jotee ci mairie bi nag, daf ne moom réussir na ci àddina. Parce que li mu doon ñaan Yàlla muy maire Dakar am na ko. Doyaloon na ci politique.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Moo tax mu doxalee comme ni Machiavel waxoon. Maanaam fexee la atteindre say objectif, bu atteindre say objectif sa yoon ci dara. Léegi nag muy doxal ba doxee neneen noo xamante ni dem ba yëg boppam ne Sonko joxu ko mairie bi. Maanaam moom moo am ndam, moo def nii, moo def naa, moo def na leen. Léegi nag mairie boobu mu ñàkkaat ko. Ñi mu ko ñàkkee dafa doy waar lool ci moom. Parce que mairie bi moo nekkoon léppam, ñu xëy fuqar ci ko. Barth léegi da ngeen koy gis nii muy wax nii di mer. Mais dafa war a dem Caaroy.
Bart.
Waaw.
Non, nee na Sonko mooy dox di mer. Nee na Sonko moo yor nguur ba pare di mer.
Wala kan moo ci gën a mer? Barth yow mës nga ko dégg mu wax te merut? Moom pour moom merut de. Loolu mooy li grave. Xam nga tey Sonko bu meree, bu ñëwee wax di mer, dina xam ne lii moo ko naqari, day wax ne lii moo ma naqari. Mais Barth moom da dem merut ba noppi te mer.
Waaw.
Loolu feebar la.
Di dal ci kaw waaj.
Maanaam ñëpp gis ni dafa mer te nee na merut.
Loolu mooy feebar bi. Xam nga yow mi mer, nga xam ne mer nga. Feebaru parce que dafa am lu la naq, bu ñu la laajee lu la mer loo, nga ne lii moo ma naqari. Waaye ki mer moom te yëgut ni mer na.
Maanaam di ko masqué.
Waaw, kooku dañ ko war a kii yóbbu caaroy. Bart war nañ ko booleeg ay kii, ñu xool ko, ñu saytu ko, parce que loolu tamit dafa baax. Parce que pareen saay buñ leen Seetaanee nii coalition bi moom, Assane tas na ko, parce que li Assane wax noonu mooy wane ni coalition bi.
Wax na day taxawal coalition.
Ah, dégg li Assane wax na, Bart nañ ñëpp ñëw dajaloo, Bart jiite la.
Bart mooy jiite kay.
Bart Kan la fiy jiite? Te Bart kenn doon ko jiite, ñi mu jiite woon daaw kenn doon nangu mu jiite la.
Ok.
Non, doon nañ Bart xam la ma taxoon mu jiite.
Société civile bi woo na leen. Frustré yi Société civile bi mere Sonko wax na leen nañ ñëw.
Non, Bart xam la ma taxoon mu jiite. Mairie baa taxoon mu jiite di. Mairie baa taxoon mu jiite de.
Waaw.
Gars yi jiite wuñ ko
Non, mais yor na. Bart yor na.
Lu mu yor?
Bart yor na.
Lu mu yor?
Bart.
Ah, Bart bu gars yi audité douche yi, problème am de.
Non, Bart moom yor na.
Gars yi dinañ dugg ci dossier de.
Ah, Bart lu muy dunde? Bart yor na de.
Daa yoonam nekku ci.
Parce que man douche yi gis naa benn waaye bu wax ne ku ko jox 1 million 500 mu indi la douche yi.
Muy mu ni 6 millions 6 millions moom mu ni 6 Ah, 10 millions, waaw.
kii ah. 10 millions lañ wax douche. Bart yor.
Mais Bart moom yor na. Ah, Bart yorut. Bart mi ngi ci gannaaw.
Yoru dara. Bart kër papaam la dëkk, mi ngi fekk kër papaam.
Waaw, non, dafa nekk ci kilifteef rek. Seen aada mooy dëkk sa kër papa, waaye Bart kay yor na. Bart am kër. Ñoom seen aada mooy nga dëkk sa kër baay.
Bart kër papaam la dëkk de.
Waaw, yor na de.
Man kër papaam de.
Bart yor na, ñi ko wër yor nañ. Bart mi ngi dimbali ñu ko wër de.
Ah.
Ah, booy ne ci moom mi ngi leen dimbali de. Booy yoo ngi koy sant di ko gërëm.
Ah bon?
Ah, mi ngi leen dimbali de. Bart yor na de.
Ah, lim yor dem ko denc, garde ko.
Ah déedéet, du dimbali ñi ne ci wetam.
Dafa xam damay ragal muy xëy di wut ndimbal de.
Ñu suñu waaja élément Bart ak ñooñu wax dëgg Yàlla, Bart da leen di mënu leen ñàkk jàppale, ñu ngi koy jàppale.
Ah, baax na.
Ci communication yëpp ñoom élément Bart ñu ngi koy nuyu.
En tout cas daal, Bart daal, li ma la ci mën a wax sooy bu mooy que ni am na problème, c'est que Bart te sooy balaa
Ak ñoom Fadam, dama fàttoon sax ñoom Fadam ak
balaa muy génn di wax, na préparer li muy wax, parce que génn tamit di wax te waxoo nit ñi dara vraiment amut sens quoi. Saa yoo xëyee woo nit ñi ñu dajaloo ba noppi, buñ la dégloo nga wax ba pare, nit ñi amuñu lu ñu indi. Yow yaa ngi nii bi ngay chapeauté Bart sax da nga am problème pour chapeauter ko. Parce que daanaka li muy wax xamoo ci dara.
Waaw, nee dama bëgg wax ji leer, nee dafa bëgg wax ji leer rek.
Wax jal.
Moom moo ko wax, nee dama bëgg wax ji leer.
Waaw, ban waxay leer?
Li muy wax.
Moom li muy wax mooy leer wala lan?
Neen tôt ou tard ñu Pastef lii dinañ ko regretter, lii ñu ko def.
Li ñu ko def yoon ak ko def Pastef de bu ko de.
Waaw, dinañ ko
Xam nga Bart ci boppam moo am problème.
Te nee nañ mooy futur président 2029. Booy.
Allahu akbar. Bart moom bu yow xam ne Sénégal duñ ko fal ilaa yawmi diin.
Ayca.
Loolu moom Sénégal duñ ko fal.
Macha Allah, jërëjëf Alaaji Sa Ndiogou Mbeng. Modou, ana ñu réer.